Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaalahoo mas naa woo Sëriñ Moor Biiraan Gay radiyallahu taala anhu ca Njaareem bisub àllarba. Ba mu ñëwee, sëriñ bi ganale ko ba noppi, ni ko daa am lu ma yittewoo, ndax dinga ko man? Mu ni ko boo ma ci dimbalee danaa ko man. Sëriñ bi ni ko dama am xitte barsàq, bëgg ci labraar yi, mooy nit ñu baax ñi, 40, bëgg nga demal ma ca te jiital ma leen. Mu ni ko boo ma ci dimbalee danaa ko man. Sëriñ bi ganale ko ba ca ngoon, jox ko ab mbaj ak mbàjji ak turkib Njaareem, ni ko mën ngaa ñëw dellu Kalsaan. Boo demee na nga sol mbubu mi, cangaay liit mi ngi nii. Soo àggee na nga wut ñu man alxuraan ñu ñëw ci sa wet di jàng alxuraan. Dana am taw buy soob mun tàmbalee jàng ba ca biir. Taw boobee mook malaaka mi jël ci ruu gi ñooy ànd. Danaa yabal Sire sa wëlëre moo lay taxaw si. Nee nañu ba taw bay soob ak ba Sëriñ Sire di agsi benn la, moo ko waajal itam. Sëriñ bi daldi yebal Maam Cerno ak Sëriñ Issa Jenn ak ñeneen, ni leen waaye bu ngeen demee na ko Sire taxaw. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Cey Sëriñ Tuuba xaadaloxo laahu maxtaaloxoo, cey Sëriñ Tuuba xaadaloxo laahu maxtaaloxoo, cey Sëriñ Tuuba xaadaloxo laahu maxtaaloxoo. Mel na ni lii lu muy tegtale mooy barsàq genn kër la goo xam ne dañu faarajee di xaarante, ndax lii sëriñ bu wax loolu lay xamle. Fi mu ne li mu wax ak ni mu def Sëriñ Siré radiyallahu taala anhu dañuy xamal ni wóllëre am na solo lool, teyit moo war a jiitu keneen. Ba tey war nañoo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo labraar yi la wax ñoo koy jege bu ëllëgee, wala neel abraaru fi uxraaya wan xaadali bilanti an xiraaya. Ndegam labraar yi ñoo koy jege bu ëllëgee, ku nekk war nay fexe bokk ci ñoom. Li koy maye nag mooy topp ndigal yi lépp, tey taxoo tuub loo ki def, tey góorgóorlu loo man ci ndigal yi. Te Sëriñ Tuubaa xaadaloo laahu maxtaaloo ay ndigalam bu julli juróom jàllee mooy jàng alxuraan ak ay xasidaam. Ñi taxoo ñaar yi di leen bëril ak di leen sellal, ci la murid yi di rawantee. Yàlla nañu Yàlla doole dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa xaadaloo laahu maxtaaloo wala axlam.